UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Cadre unitaire bu syndicat des transporteurs routiers du Sénégal, niki àllarba ba léegi ñi ngi ci banque seen yoxo ab grève la nu soobu. Sunu naataangoo yi xëy di nu xamal ne 2 fan lanu ne woon moom la ñu fas yéene banque seen yoxo ngir rek li nga xam kon moom moo di seen ñuggi ñuggi xol ñu wut ca saafara. Yéenekaay bi xëy di nu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku, ñoom li nga xam ne kon moom la doon sàkku boobaak léegi amuñu saafara. Kon nag fi mu toll nii wéel nañu xeex bi. Yéenekaay yi xëy di nu xamal ne bokk na la gën nañ ko ca ràññee fitna ji nga xam ne kon ñu ngi koy daj ci li nga xam kon moom moo di yoon mu doon ay tracasserie yu ne ñi di takk der yi doon police, gendarmerie, douane, ñoom ñoo koy gàll ci seen kaw. Su naataangoo yi xëy di nu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku, ñii di syndicaliste yi nekk ci cadre unitaire bi, ñoom ña ngay sàkku ci lii di nguuru Sénégal li nga xam kon moom la ñuy jànkuwante ci ay coono ki jafe-jafe ci mbi lii di mbedd yi, ñu rek fes seen ca wut ay saafara. Yéenekaay bi di nu xamal ne borom oto yi, ñi nga xam ne kon ñoom ñooy doon ay particulier, li nga xam ne kon moom la ñuy def ci wàllu transporteur, doon ci wàllu transport, bëgg nañu mu dakk. Yéenekaay bi di nu xamal ne ñii di syndicaliste yi ba tey bëgg nañu lu jëm ci wàllu ko jafe-jafe yi nga xam ne kon ñu ngi ko ci bëgg a dund ci li nga xam ne kon moom moo di permis bu jëlee nañu ko 23 at yóbbu ko ci 30 at, ku ko amul dootoo am permis. Ñu ne loole mënuñu koo dégg benn yoon. Su naataango dina xamal ne grève bi bu njëkkoon dañ na 2 fan dong lañ ko fa woon yemale, waaye fi mu toll nii neen nu amatul ab. Le Quotidien yéen kaay ñu koy nettali. Sunu naataango yi xëy di ñu xamal ne moo door bi nga xam ne kon ñoom ñii di syndicaliste yi jëloon nañu ko mu doon 2 fan yu moom lañ fas yéene woon fan banque seen ay loxo. Walfadjri nenu ginnaaw ba ki nga xam ne kon moom moo di Mansour Faye yëkkatee ay kàddu booba ak léegi nag, ñii di gerewkat yi ñoom nag tey lañu gën a dàbbaliwaat. Nee nañ seen gerew bi faf amalutuñ ko ab. Yéenekaay bi di ñu xamal ne gouvernement bi ma ngay naqarloo ko ñaawlu li nga xam ne kon moom moo di taxawaayu ko ñii di transporteurs yi nga xam ne ñooy amal gerew bi. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne Mansour Faye nee na woo na leen waxtaan, waaye nag ñoom dañoo féttirlu lànk nu bañ ko wuyu si. L'Observateur yéenekaay xëy di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku, gerew bi moom njaareem fit na xaw na caa yeew, ndax nag li nga xam ne kon moom moo di kaari Sénégal dem dikk yi nga xam ne kon ñoom yàqate nañu leen fa. Yéenekaay bi moo xëy di ñu xamal nag ne dañ leen tojote. Sunu naataango yi duñu xamal yemul foofu, ndax am na si juróom ñaar ñoo xam ne kon ay kilifa yu do amal ci wàllu grève bi teg nañ leen loxo. Laas yéenekaay ne nag grève boo xam ne amul àpp, grève illimité, noonu la ñii di transporteurs yi fas yéene sooboote ngir fësal lii di seen ñuggi ñuggi xool. Yéenekaay bi di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku, waxtaan wi nga xam ne kon moom la Mansour Faye woote, moom mi nga xam ne kon mooy kilifa ko dawalkatu oto yi, lànk nañu wuy si wunu ko. Noonu la ko ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di syndicaliste yi xam le. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku, ñi di syndicaliste yi nee nañu wuy ba moom la nga xam ne kon moo koy jàppandal mooy ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di mboolem ministre boo xam ne kon grève bi laal na ci li nga xam ne kon moom nga yore, nga ñëw wuy si woote boobu la. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal nag ne Mansour Faye nee na moom mooy yore kàddu gi ñi nga xam ne kon moom moo di jëriñ yooyu ñu wax, waaye itam kàddu gouvernement bi itam ci loxoom la nekk. Yéenekaay bi di ñu xamal nag ne taalal na loxo ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di gerewkat yi, waaye nag boobaak léegi Vox Populi yéenekaay nee nañu ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di gerewkat yi tànqam lu nañu ko, nee nañu bugg ñoo waxtaan ak Mansour Faye dong, danoo bëgg meneen yeneen naataangoom yi nga xam ne kon gerew bi laal na ñu wuy si. Yéenekaay bi di ñu xamale syndicaliste bi di Gora Khouma moom nag ma nga yëkkati ay kàddoom ci biir yéenekaay bi di Critique ne nag jamono ji li nga xam ne kon moom moo di waxtaan wi nga xam ne kon ñu ngi koy sàkku ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di jëwriñ yooyu, ñu lànk ne duñu ko def. Loolee doonu loo xam ne kon lu ñu rafetlu la, li nga xam kon moom moo di taxawaay bi doonu loo xam ne kon bu dëggu la. Yéenekaay bi di ñu xamal ne Gora Khouma nee na nag li nga xam ne kon moom la kilifa gi wax ak li nga xam ne kon noonu la taxaw woon wuute na benn yoon. Yéenekaay bi ba tey duñu xamal ne nguur gi ñoom nag ña ngay ñaawlu ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di syndicaliste ñu doxal. Syndicaliste yi ne kay ñoom ñooy wax di weddi seen bopp, te nag li nga xam kon moom la ñu bëgg a doxale ba tey nangul leen ci wul solo. Yéenekaay xëy duñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku, ministre bi yore wàllu ko transport bi di dem ak dikk bi Mansour Faye moom day ma nga yëkkate ay kàddoom di xam le rek ne jamono ji nun man def bëgg xettali askan wi, loole kenn ku ci ne war nga ci amalu taxawaay. Sunu naataango yi di ñu xamal nag ne jamono ji coow li bëri na ci lool, kan moom moom dëgg gi dëggantaan. Yéenekaay bi duñu xamal luñ ci mën di nemmeeku, ña ngay mbiicoo mbaalo seen diggante, moo xam ñi di transporteur yi, moo xam ñi di nguur gi, waaye askan wi ñoom la cay tooy lépp daanaka seen kaw lay xëpp. Vox Populi yéenekaay di ñu xamal ne jamono ji askan wi moom fi mu toll nii ñu ngi dund ay jafe-jafe yu tar yoo xam ne kon fi mu toll nii bëgguñu lu rek ñu wut ca saafara. Yéenekaay bi di ñu xamal nag ne jamono ji kay grève sans frein, noonu la ko yéenekaay bii di Bés Bi doon Le Jour xëy di fésale. Duñu xamal nag ne jamono ji kay Grève bi nga xam ne kon transporteurs yi soobu nañu ca, naka lañ mën def ba am ca ak dal ak saafara. Su naataangoo yi dinu xamal ne fa mu toll ni kay waxtaan wi daanaka day jafe-jafe dëggantaan lañu ci dund, ndax kenn ku ci ne fa nga màtt tey nga fa bañ bàyyi ndax mbate mu doge. Yéen kaay bi di nu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji kay war nañ coo mën a xool ba na mën ci am saafara. Le Quotidien yéen kaay di ki nu ko nettali. Sud Quotidien moom itam ba tey ma nga ca li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko grève bi nga xam ne kon fi mu toll ni mu ngay gën a yaatul. Témoin yi Quotidien ne nu koy jamono ji li nga xam ne kon moom mooy coow lu dëgg-dëgg mooy naka lañ mën def ba mën a am saafara ci wàllu ko grève bi nga xam ne kon fi mu toll ni kenn xamul naka lan cay àddoo. Yéen kay yeneen ña nga ca leneen. Enquête yéen kay ak Libération ñoom kay fi mu toll nii ña nga ca Poste ak coow la nga xam ne kon moo ko lëmbe. Sunu naataango di nu xamal ne li nga xam ne kon moom moo di Poste kay milliard ak genn wàlla moo ne fa mër fan la dugg. Sunu naataango yi di nu xamal ne kay coow dëggantaan lanu ca jot a nemmeeku. Directeur ba nag, ki nga xam ne kon moom moo di PCA ba, di président conseil d'administration ba, jël na dogal ne dàq na ko, waaye nag coow la nee na fa kur ba fi mu toll nii. Yéen kaay bi xëy di nu xamal ne Libération ne nag luñ ci mën di nemmeeku dàq gu gaaw gii nga xam ne kon moom la nu ko dàq, moom kii di directeur général ba bu Poste Finance, nee na nag loole mënu koo dégg benn yoon ndax nañu ko defee jaarul yoon. Yéen kaay bi xëy di nu xamal ne kay luñ ci mën di nemmeeku conseil d'administration bi niki nag 25 fan ci weeru novembre la ñu jëloon ko dogal. Abdoulaye Bibi Baldé, yéen kaay bi di nu xamal ne dàq na kii di directeur général ba. Yéen kaay bi di nu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku coow la moom bëri na ci loolu. Lan moo tax ñu dàq ko ni ñu ko dàqee? Sunu naataangoo yi di nu xamal ne Poste Finance bi nga xam ne kon kii di Saliou Fédior moo ko jiite woon, fi mu toll ni koy coow la bëri na ca milliard ak genn wàll ba la nuy luñ bat fan la dugg kenn xamagul dëgg-dëgg lan moo ca xew. Yéen kaay bi di nu xamal ne mbir mi nag takk na suuf lool, ndax kii nga xam ne kon tey moom moo woote woon daati porter plainte ngir ñu mën a leeral lu jëm ci milliard ak genn wàll boobele moom la ñu dàq. Kon fi mu toll nii day coow la bëri na ci lool. Yéen kaay bi moo xëy di nu ko nettali. Sunu naataangoo yi di eMedia.sn ñi ngi xëy di nu waxalu ko tiis woo xam ne kon dal na ci réewum Sénégal. Sunu naataangoo yépp xëy di nu fésal rek ne kii di Lamine Diack nekkoon ki nga xam ne kon moom moo jiite woon athlétisme ci réewum Sénégal waaye tam ci àdduna bi, moom moo wàcc liggéey. Yéen kaay bi di nu xamal ne 88 atam ci la wàcc liggéey moom kii di Lamine Diack. Sunu naataangoo yi di IGFM nekk ci internet bi ñoom itam di nu fàttali ne moom day daanaka ay weer ci ginnaaw rek la doog a jóge Togal gi nga xam ne kon dañ ko faa téye woon ci li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko yoon. Justice bu France ñoom ñoo ko fa jàppoon. Yéen kaay bi di nu xamal kii di Lamine Diack ak jaloor yoo xam ne kon jot na ko fay def, moo xam ci wàllu tàggat yaram, moo xam ci wàllum politique ak ci fànn yu bëri ci wàllu kon dimbalante. Dakar Actu di nu ko nettali. Dakar Actu googi sax ca la nuy desandi ci ak lu soxal li nga xam ne kon moom moo di oto yeek dem ak dikk bi nga xam ne kon ay sept places yoo xam ne kon bëggoon na ko fay jële boobaak léegi projet bi yàgg na lool. Yéen kaay bi di nu fàttali ne réewum Sénégal doona jëloon ab politique boo xam ne kon doona bëggoon lii di Njaga Njaay, lii sept places ak li nga xam ne kon moom moo di car rapide ñu jële ko fi. Sunu naataango di nu fàttali sax ne daal bu ngeen dee fàttali ko nekk ci atum 2020 am na ci benn opération boo xam ne kon jotoon na ko fay def ba dafa benn programme bu rëy boo xam ne njiitu réew mi ci boppam ma nga ci woon. Weeru septembre 2020 la woon. Lu toll nag ci lim bu 8000 ay oto yoo xam ne kon ay type Toyota la yoo xam ne kon ñu ngi ko doon xaarandi. Yéen kaay bi duñu xamal ne loole nag programme ba lan moo ko tagga témbel ba fi mu toll nii. Su naataango yi ne loole nag moom mooy li nga xam ne kon moo jaaxal ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi, ndax bëgg nañu tàggook lii di oto yu màggat yi nga xam ne kon moo nekk ci biir réew mi. Yéen kaay bi diñu xamal nag ne loolee programme bi ba fi mu toll nii nag day war nañ koo mën a xoolaat, xool ba xam naka lañ mën def ba gën a yeesalaat xar kanamu ko oto yi nga xam ne kon ñoo nekk ci biir réewum Sénégal. Dakaractu.com ñu jeexale ko ci jàngoro ji di coronavirus. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne ni ko ci aljumay tey ji, 3 fan ci weeru décembre atum 2021, réew mi yépp 11 nit la ñu gis ñu am doomu jàngoro ji. Am na ñett ñu ko amoon wér nañu, limuñu kenn koo xam ne kon ni ki ci bëccëgu tey gi faatu nga ci. Yéenekaay bi di ñu xamal ne réew mi yépp ni ki tey ji 24 nit am nañu doomu jàngoro yi ñu leen ciy faj, naka ca ñooñee ñaar ñee nga Sowétas. Mbokk yi, yéenekaay yangu dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.